Waaw, merci beaucoup. Du man maay jël décision nag, sama producteur mooy jël décision. Et puis je le redis, hein, Sidi, c'est mon frère, c'est mon frère, mais booy dugg ci kër, da ngay fekk ñu ibbi la. Man su may dem Géejawaay wala bu may dem feneen, damay woo Sidi ne ko: "Sidi, mon frère, maa ngi nii di ñëw Géejawaay", parce que loolu la. Dégg nga ma, tontu naa la sa question, merci.
Merci. Ndoye Lébu, Leral TV. Ndoye Lébu, Leral TV.
Salam à toute l'assistance. Tout d'abord, di la jaajëfal, El Hadj. Balaa question bi, un petit témoignage. Mu nekk un gars très disponible, un Baye Fall. Il y a de cela quelques mois, on a fait benn interview, mais machallah, respect à toi. Question bi day ci sa collaboration bi nga xam ne c'est officiel aujourd'hui ak DN Prod. Est-ce que mën nañ xaar tout d'abord benn album? Gars yu bëri ñu ngi naan: À quand l'album d'El Hadj Keita, ça soit au niveau national ou international? Gars yi xam ñi ngi xaar sa album parce que tu as le potentiel. Deuxième question, date bi fixé nañ ko, ñu bëri ñu ngi doon wax ay coup bas la par rapport ak Subatel Musique, mais j'espère que leeral nga ko. Te y a de cela quelques mois, suñu interview, leeral nga ci yu bëree bëri ba wax que ne carrément mën nañ xaar sa featuring ak Sidi Diop. Est-ce que ba tey yaa ngi ci position boobu ci collaboration bi? Mën nañ xaar d'ici quelque temps ngeen ànd, yow ak Sidi, ngeen def lu nice, parce que après tout vous êtes des frères et puis c'est la musique sénégalaise qui gagne. Ak tamit le jour J, les tickets, am na ñu doon wax ne day gratuit, parce que dañu doon sous-entendre que da ngay ñëw pour concurrencer ñële. Est-ce que mën ngeen dikk ci tickets yi ak tamit ci lieu bi, fan lay doon exactement, comme ñeneen ñeneen stade Iba Mar lañ koy def? Merci beaucoup.
Merci Ndoye Lébu, kàddu yi rafet na.
Waaw, merci Ndoye Lébu Leral. Ñun nag yàgg nañu def concert ci rue 6 bi, fi ñu ko daan defee fa lañ koy defee waat, te gratuite la. Concert bi sax du pour jeunes yi, concert bi pour sunu maire yi la, parce que maire yi toog ci yi toog seen balcon yi ñoo ma daan wax: "El Hadj Keita, xanaa xamoo saa yuy joué rue 6 da ngay dugalaat koñ bi." Maire yi toog seen balcon yi ñëw concert bi, du jeunes yi. Jeunes yi bu ma leen woo ci boîte de nuit laa leen woo, noonu la demee. Moo tax loolu yàgg nañ ko gis ci àdduna. Tombé waral ay gaaf. Ñu bari nag xamuñu ni tombé waral ay gaaf, dañ koy gisee neneen, mais ku xam El Hadj Keita xam ni bil ihsaniya damay rafetal sama carrière bi, dama koy rafetal, du ma ko mës a ñaawal. Waaw, merci, jaajëf. Mais bien sûr, ñun featuring ak artistes yi yëpp def naa ko Tarba Mbaye, dinaa ko def ak Sidi Bass Thioung, ñëpp samay frère lañu. Man musique laay dund, dunduma concurrence, dunduma. Man musique laa gëm, man je fais de la musique. Ku may xaar ci concurrence, yaa ngi tardel sa bopp, parce que du bàyyuma sa xel loolu. Mais dama nekk ci liggéey boo xam ne musique moom, ku ragal coow bul ci dugg, ku ragal coow bul ci dugg, ku ragal ay saaga bul ci dugg, parce que dafa àndoo ak loolu, àndoo ak wax ju sew, ànd ak lan loo def ñu ne lii moo tax nga def ko, loo def ñu ne kële moo tax nga def ko. Musique moo mel noonu, mais yow doo ngay gumba taxlu liggéey sa liggéey. Je vis que de la musique, man musique lay dund, man El Hadj Keita, merci.
Merci, kàddu yi rafet na ak wax ji, musique ngay dund, dëgg la, nice na trop. Te li may wax rek, lii grand bal Ndakaaru Njaay la, ndax doo ne Medina wala Guèye, non, Ndakaaru ngay wax. Journaliste yi, le 31 incha Allah, grand bal Ndakaaru Njaay la, Ria Feeling Dakar. Ñu nuyu suñu frère Soriba mi door a ñëw, xam naa ni ci kanam dinañ ko jox moom it. Comme que Ria dafa génn, nañ jox Ismaïla Ndoye 7 actu. Ismaïla Ndoye animé, ok.
Salaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp. El Hadj Keita nag, Yàlla dogal na dama tàmm di ko bàkkee benn affaire heure bu mu ko tiimee te yor micro.
Loolu mënu ci ñàkk avant question yi di ñëw, muy El Hadj Keita, l'enfant chéri de la Médina, le Neymar de la musique sénégalaise, l'homme à la voix exceptionnelle, taalibe borom Touba bi. Mu ngi noonu, kii mooy gone Médina bi. Mais nag Doudou dafa posé question bu am solo boo xamante ni mën naa ni moo nekkoon sama première question, te mooy l'essentiel. Tontu nga ci, te liñ ci tontu ñëpp dégg nañ ko. Damay jàll ci sama deuxième question, mooy lii da nga baaxoo di ko def biir Médina, ñëpp miinoon ko ci yow, gëjoon ko gis ci yow. Man dama bëgg à travers presse bi nga wax ak waa Médina, wax ak ñi lay suivre ak ñi la bëgg, nga wax leen programme boobu nu muy tëddee ak nan nga ko bëggee. Ñun xam nañ, ñun ñi dëkk Médina xam nañ ni yow concurrence taxul a jug, yëgoo sax ay concurrence. Peut-être nit ñi mën nañ ko xalaatee fu ne, ndax wax nga léegi lu am solo, tombé moo waral ay gaaf. Mais bëgg naa nga leeral waa Médina ak ñi la bëgg di la suivre nan la programme bi di demee ak lan moo waral le 31 boobu noonu biir Rue 6 nga defee ko foo xamante ni foofu mën nañ ni mooy centre Médina. Loolu laa bëggoon nga leeral ko.
Merci Ismaïla Ndoye.
Waaw, xam nga ñun fukki penc ak ñaari nag ñoo ñu wër Ndakaaru, jël jóob sangu maar, juddoo Ndakaaru, yaroo Ndakaaru, miin Ndakaaru, parce que tamit am na loo xam ni boo ko tàmbalee ay nit ba ñu miin ko ci yow. Concert Rue 6 dañ ko miin ci El Hadj Keita, parce que kii Iso wax na ko, dama ko tàmm. Léegi nag boobu ba léegi, avant ma Mame Cheikh, loolu laa ko doon wax, boobu ba léegi bëgg nañu soirée, ñu soirée. Mu ne ko: "Mame Cheikh, nañu attaqué concert bi ba pare doo soirée, parce que concert bi leneen la." Loolu sama diggante ko waa Medina la ak waa Ndakaaru, loo xam ne dama leen ko daan jox, di leen ko may. Moo tax ba ma amee date bi ñun, date bi, waaw, baal leen ma de, ba ma amee date bi ñu bari ndeysaan, def naa date bi bu yàgg ndeysaan, mais comme ni ma koy waxee rek, tombé moo waral ay gaaf. Mais incha Allah liñ ci war a def ci matinal bi sax, gars yi ñu ngi naan incha Allah dañuy def don de sang, parce que ku xam El Hadj Keita xam ko ci social. Am naa ci ay partenaires yu bari, ku ci mel ni clinique Ya Salam, Mika Dafe, am na ñeneen ak yeneen yoo xam ni incha Allah dinañ ko def avant concert bi. Avant concert bi yooyu yëpp dina ci am. Am na ñoo xam ne nag jox nañ ma ay vaccin tamit pour ñi nga xam ne piqûre wuñu woon, pour ñu piqûre leen. Kon journaliste yi, yéen maa ngi leen di woo ngeen piqûre ci jour boobu incha Allah. Merci beaucoup.
El Hadj, merci. Xam naa ni.